Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak sekk yéen. Kon la ca gën a fës, CNTS mi ni fas yéene naa wàcc ci mbedd mi amalu doxub ñaxtu laata njeextal weer wi. Loole nag ngir relancer secteur tourisme bi, waaye la ko gën a naqari mooy entreprise yi ci difficulté. Mu bëgg nag nguur gi dugal ci loxoom lii di pacte social it bëgg na pouvoir bi la mu ca diggee woon ak ñoom ñu dëppoo ci ak seeni kaddu. Xëy na ñu daje ak waaye taskatu xibaar yi, Fatou Bintou Konté la ñu fa yebal, di ngeen ko dégg ca kanam tuuti. Danañu waxit ci pression bi mu tegoon na ci kaw nguur gi te kon teggu ci lenn. Moom maître Abdoulaye Wade démb kon dàqul la, nee na bàyyi ba kanam ci xeex bi muy xeex ngir CREI yi bañ a condamné Karim Wade, ñu teggi loxo kon Karim ak ñooñee mu jàppee ay prisonniers politiques. Loolee sàkkuwaat na ko ca place de l'Obélisque démb, nit ña bari fa. Mu ni sax ndéem jàpp nañu ni góor gi ku bari doole la, nañ cay toftal kaar. Mbiri séparation des pouvoirs it am na kon nu mu ko gisee moom président Abdoulaye Wade. Leneen ci wàllug xibaar, jàpp leen ko dossier bi kon danañu ko àggeeg yéen tey jii, ñu jagleel ko accident kon domestique yi yam ci kër yi, rawatina ci tout tànk yi. Gis nañu ne lii di ay lakk brûlure lu ca ëpp 100 boo jël 68 yi moom la. Dem nañu nag fële ca chirurgien infantile Albert Royer, fekki fa xale yi, ay image yu doy waar. Mody Gueye dina ci dikk ci njeextaloo xibaar yi. Lu jëm ci wàllu tàggat yaram, entraîneur Guinée équatoriale moom ma ngay teg bëtam xaat ci final bi. Xamle na ni diggam ak Ghana du yomb, waaye seen kéem kattan danañu ko def ba jàll ci boobee étape. Ponk yaa ngoog ak gan gi, ndax tey ji colonel Malick Cissé la ñu am, moom la ñuy dalal kon fas yéene waxtaanee waat actualité bi. Colonel, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ponk yaa ngoog kon mbokk yi, nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen teewaay ak TFM. Ni ñu leen ko waxee, CNTS xëy nañu kon daal di woo taskatu xibaar yi, jàkkaarloog ñoom ak leen ponk yu bari. La ca gën a fës nag ci seen i kaddu mooy laata février gi di jeex danañu amal ab marche doxu ñaxtu. Bokk na ci ponk ya leen naqari secteur tourisme bi nga xamante ni mi ngi waaj a dee, entreprise yu bari yu nekk ci ay jafe-jafe. Am na kon yu ñu jot a ciblé, lim nañu leen, waaye la leen gën a soxal, Fat Bintou Konté mi ci ligne bi, bokk na ci lii di pacte social, nguur gi respecté la mu ca diggee woon ak syndicat yi. Fat Bintou, bismillah.
Waaw Ngoné, comme ni nga ko waxee rek, tey waa CNTS/FT, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, force du changement bu Cheikh Diop dafa woowoon tey taskatu xibaar yi ngir wax ci jafe-jafe yi nga xam ne yenn entreprise yi fii ci Sénégal moom la ñuy jànkonteel, wax tamit ci li nga xam ne moom mooy secteur touristique bi nga xam ne jamono bi dafa sooxe loolu ci Sénégal, nekk ci ay jafe-jafe yu rëy, te bu ñu sañoon daal nguur gi jàpp ci ñu relancé waat bi le secteur. Ba tax ni ñoom dañoo fas yéene sax ci fan yii ñëw balaa weer bi di dee ñu organiser benn marche nationale bu mag a mag a mag pour jàppale secteur touristique bi nga xam ne ci économie nationale bi am na ci solo lool. Bokk na tamit ci li ñu wax ñoom waa CNTS/FT, mbokk Cheikh Diop yi, ne daal fii bu ñu xoolee entreprise yu bëri fii ci Sénégal dañoo bëri ay jafe-jafe, ci nguur gi war na cee jàpp. Bokk na ci Senelec, bokk ci waa ICS, waa SAR ak tamit yenn entreprise yi nga xam ne dafa jot a tëj. Bokk na ci les ex-travailleurs de la SIAS, waa travailleurs ex-travailleurs ak indépendance. Nguur gi war na leen war a mën a gëstuwaat ñoom ñi nga xam ne mooy mbokk Cheikh Diop yi ne bu ñu sañoon daal travailleurs yu ex Sotrac tamit ñu xoolaat bu baax seen i nekkin, ndax ay travailleurs yu yoo xam ne jamono jii dañoo sonn lool ci la ñu bokk. Ba tax ni daal ñoom bu ñu sañoon nguur gi gëstuwaat bu baax a baax liggéeykat yi nekk fii ci Sénégal. Ñu xool ñu waxaat ni tamit ni ñoom jamono jii ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi dafa taxawaloon li ñuy wax au conseil pour le pacte du dialogue social. Mais boobu au conseil bañ ko waxee la ñu gëj a dégg lañ ca wax, xamuñu ñan ñooy membre yi, xamuñu fan nan la taxawee. Bu ñu sañoon nag nguur bi nga xam ne moom moo ko waxoon mu dellu si waat ci taxawal boobu au conseil, ndax li nga xam ne moom mooy dialogue social bi ñu mën ko relancer bu baax a baax a baax. Bu fekkee sax nag nguur gi jot naa def ay jéego, ndax nguur njiitum réew mi moom retraite à 60 ans jamono ji nekk na loo xam ne dafa effective, wante Cheikh Diop ay ñoñam nee nañu bu ñu sañoon li nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi ak délégué personnel yi Ñu nekk ñoo xam ne ñu vigilant lañu ak tamit ferme trop ci généralisation retraite à 100 ans boobu, ndax daal balaa ñu ko mën a sooxee, ndax jamono ji xool nañu ne retraite à 100 ans boobu am na entreprise yoo xam ne ñu ngi koy appliqué, ñooñu ñu jotuñu ko appliqué, te bu ñu sañoon ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi ñu taxaw ci temm ngir yëpp yi mën a nekk lu effective ci dëgg-dëgg. Loolu jotee na ruus li nga xam ne moom lay conférence de presse bi waa CNTSP amaloon tey jii ci suba seen diggante taskatu xibaar yi.
Fat Bintou Konté, ñu lay gërëm di la sant, jégalu kon ci wàllug son boobu. Maître Abdoulaye Wade moom mi ngi woon ci mbedd mi démb, maintenir pression bi muy teg ci kaw nguur gi. Nee na la mu dul nangu moo di kon CREI condamné Karim Wade, te nag fas yéene na ko xeex, dàqul sax bàyyi ci kon bakkanam. Maître Abdoulaye Wade ak waa Front patriotique pour la défense de la République ñoom di sàkku it ñu teggi loxo ñooñee ñu jàppee ay prisonniers politiques. Ñoom ña nga woon ca place de l'Obélisque démb la woon ci ngoon, Ibrahima Kane.
Place de l'Obélisque, Parti démocratique sénégalais ak i ñoñam ñëw nag di yàq lu mel ne xeme Macky Sall ak régime am. Maître Abdoulaye Wade ci ab discours bu ñagas daal di ngañaat bu baax Cour de répression de l'enrichissement illicite, wante bi yoon nag Maître Abdoulaye Wade ci cëru baay la waxee.
CREI bi man récusé naa ko, nanguwuma ko ñu di fa àtte suma doom wala ñu di fa àtte samay nit. Nañu jël dossier bi jox ko tribunal ordinaire ñu àtte ko. À la limite, comme Karim ministre la ñu ministre woon, nañu jël dossier bi jox ko haute cour de justice. Condamnation Karim duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Ci boo xam ni ci CREI la jógee.
Front patriotique pour la défense de la République, Maître Abdoulaye Wade jiite ko, ñu ŋaññi nag doxalinu nguur gi. Nguur googee ñu teg ko baaraamu tuuma ne dafay jalgati constitution bi nga xam ne may na bépp sénégalais mu amal ay manifestation.
Nous voulons, un, la levée de l'interdiction de sortie du territoire pour tout le monde. Nous exigeons la libération des prisonniers politiques et des otages. Nous demandons, à la suite des avocats, le remplacement du juge Henri Grégoire Diop qui a commis des actes inacceptables qu'on n'a jamais vus dans la justice.
Gannaaw ay manifestation ñu tere ko ay yoon yu bëri, Front patriotique pour la défense de la République daal di nag woote mbooloo mu takku tey ji amal sitingam. Ñenn ci libéraux yi jàpp ne ndam la ci kaw pouvoir bi.
Maître Abdoulaye Wade nag foofee waxaat na fa lu jëm ci dialogue politique bi kon ak président Macky Sall mi nga xamante ne teg na ci ay conditions ñu respecté lii di kon séparation des pouvoirs. Mu ni ci wàll wi mënuñu fi wax waxu séparation des pouvoirs ndax loxo président Macky Sall génn ci. Gis na ni kon politique daal ma nga ca bu baax. Foofee it nañ ko waxee ñu wone fa seen doole bu baax a baax ba gaaña naan ko góor gi yaa bari doole. Bu dee nangu na ko it bëgg nañu ko ci toftalal léegi kaar xam naa cat lay bañ, Maître Abdoulaye Wade.
Góor gi moo bare doole, bëgguma ko. Yàlla moo am doole, man aw ma benn doole, aw ma doole. Bàyyi leen wax loolu, di leen wax soppi moo bare doole. Boo ne Ablaye Wade moo bare doole, nga yokk ci kaar.
Maître Abdoulaye Wade, colonel Malick Cissé ñoo ko gisandoo comme ni ko gars yi di waxee, il est resté le même, Maître Abdoulaye Wade ngoog.
Oui, vraiment, vraiment, Maître Abdoulaye Wade est resté le même. Da ngeen war a xam ne moom avocat la, baay la, maam la ci nit ñi nekk xam ne dañu nekk Sénégal. Kon nag sama yaram dafa daw léegi bi ma ko gisee muy wax, ay sëtam ak i doomam wër ko. Te waxoon naa daaw ne bu ma sañoon dey ñetti président yi nga xam ne ñoo dese dund ñu dajaloo añandoo waxtaane réewum Sénégal, ndax réewum Sénégal war na dépasser fii ñu toll nii. Lu mat 54 at jëm juróom, ñi ngi fi nekk rek di yëngu di yëngal, te développement bi moo ñu war a gën a soxal. Am naa yaakaar ne ci kanamu émission bi dana am yeneen yuñ ciy wax.
Kon yow ci loolu sax la ñuy wéy, événement dernier jour yi, coow li jàppal bàyyil, opération FIP bi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade moo ko mujjee indi place de l'Obélisque, ndax ne woon na buñ ko teree marche bi dina fippu, sàkku ci ay ñooñam ñu fippu ba mujj ñu autorisé ko. Coow loolee, tension dernier jour yi yëpp, lan moo ci sa avis?
Su ma xalaat moo di bëy boo koy rendi sax na nga ko may mu yuuxu, te li fi xew nii ci démocratie la bokk. Démocratie boo xam ne amul yëngu-yëngal, loolu du démocratie, c'est pas vrai. Réew nag dafay dox te lépp lépp luy dund dafay yëngu. Man je comprends li ñuy def, dama ko xool ca depuis Blaise, ca Ngalandou, jaar ci Senghor, maa ngi fàttali waa Parti social Elobo yii du dara, yëngu-yëngal yi du dara. Wala rek 2012 bi président Ablaye Wade bëggee def troisième mandat bi, coow li xamoon, dëkk bi di yëngu, foo tourner lacrymogène yaa ngi tàkk. Kon nag lii jaaxalul ñi nga xam ni ñoo yor pouvoir bi. Dafay yëngu di yëngal, c'est normal, c'est la marche normale ci démocratie. Bu boobaa da ngeen di xam ne utopie la nga yaakaar ne da ngay yor réew yépp sedd. Bu boobaa sax yëf yi day sab, day dootul am benn caf ko. Nañu bàyyi nit ñi ñu yëngu di yëngal ci dans les limites de l'acceptable, ci li nga xam ni moom la yoon maye.
Kon yow yenn bañ autorisation yaa ngi koy nangu, wala da nga bëgg ku nekk di xool lu logique, maanaam du chaque fois nga manifester ak yooyu?
Da ngay équilibré. Bu may demander marche day fekk mu jar ko, su may demander génn sitting dafay fekk mu jar ko. Ña nekk ci pouvoir bi xam ne kii kat li muy demander jar na ñu may ko. Mënoo dëkk nag tous les jours nga ne damay génn, damay kii, ndax force de l'ordre yi ay nit lañu, ay doomu aadama lañu, matériel bi ñu fay yóbbu aussi dafa am valeur, dafa am prix. Cependant comme léegi mi ngi ci biir constitution bi droit de marche, kenn amul droit tere nit ki li nga xam ni constitution bi may na ko ko.
Mais colonel Cissé, bu ñu taxawee tey un peu ci discours maître Abdoulaye Wade fan yi, dégg nga ko mu yëg tey kaddu yu bari, même keroog bi mu forcé barrière bi, après dem na kon def benn déclaration démbit ca place de l'Obélisque. Mel na ni loolu lépp dellusiwaat na ci wàllu woowu, rawatina xeex bi muy xeex tey jii. Nee na du nangu CREI condamné Karim Wade, noppi na ngir bàyyi ci bakkanam prisonnier politique. Noo ko gisee? Parce que ñenn ñi gis nañ ne xëy na xeexu boppam la. D'accord nga ci wala c'est tout à fait logique que tey mu taxaw ngir doomam?
Wax naa léegi ne président Abdoulaye Wade dafa représente, dafa sol casquette yu bari. Dafay chef de parti bu nekk ci opposition. Deuxièmement muy avocat boo xam ne lu mat 50 at wala lu 60 at moom la doon di défendre, dégg nga maam, ay nit. Ñetteel ba muy bàyyi ci kenn ki ñi nga xam ne dañ leen a téye, di maam ci ñeneen ñi nga xam ne dañ leen a téye. Kon nag buy yëngu di yëngal nii, mënuñu ne li mu def c'est pas normal. Kooku yàq sa wax la. Avocat dañ ko jàngal ne pour mieux se défendre il faut attaquer. Kooku moom c'est une théorie sax d'ailleurs de guerre. Ñëpp xam nañ ne soo bëggee, soo bañee ñu song la, da ngay attaquer. Ci foofu la tollu, il est en train d'attaquer pour mieux se défendre.
Mais comme li ñenn ñi di wax ni xëy na xeexu boppam la, Karim lay xeexal tey jii, d'accord nga ni xëy na c'est stricto personnel, wala parce que ñenn ñi nee nañ xëy na waxu fa waxu ceeb wala problème mu ñi ñu teg loxo, rawatina doomam ak ñeneen ñi ci la gën a.
Mais lu nekk da nga koy situer ci contexte am. Tey nekkuñu ci wax yi ceeb bu seer ak yooyu, déedéet. Dañoo jàpp njabootam, mu bëgg njabootam googu ñu baleen. Muy avocat boo xam ne am nay pexe muy appliquer loolu, te loolu ki muy waxal moo ko gën a dégg, ndax am na xam-xam bu mu ci jàng lu bare bare yàgg ak moom. Am na kenn ci acteur politique yi ku ne woon daan sa bàyyi du ngóora, wax ju rëy la. Am keneen ku ko tontu ne ko wante nag bala ngay ñëw bokk ci ndab li da nga war a raxas sa loxo ba mu set. Jàpp leen ñaari yooyu. Bu boobaa loolu lépp bu ñu ko dajalee, li ñuy wax nii dana tax ñu am bunt dialogue boobu ñuy wax. Pour nga dialoguer, il faut être en position de force.
Mais position de force, buntu bi tey jii xëy na moom li ko soxal, président Macky Sall déjà foofu nee na ñett du wax lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di mbiru xëy na dossier yooyu, ndax séparation des pouvoirs la indi teg.
Président Macky Sall amul droit wax ci yëfu justice, parce que comme ni sunu constitution tëddee, ku nekk da nga am sa wàll boo xam ni moom ngay gérer. Moom il est pouvoir, justice bi am pouvoir am, législatif bi am pouvoir am. Kon nag mënul tëb di wax ci lii, mais du tere Bu ñu toogee ci ñetti ci table ñoom ñett rek, man de du ma sañoon président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, président Macky Sall toog ci table. Bu ñuy waxtaan rek di gis bunt. Ba li nga xam ni nag mooy suuf si xajamal cere ji, bu boobaa danañ ko wutal lay, danañ ko wutal pexe. Sénégal moo ñu ëppal ay mille milliards, jàmmu Sénégal moo ñu ëppal ay mille milliards. Donc jàpp kenn ku ñu ne dafa randal ay cent et quelques milliards, réew mi nar a jaxasoo, dara jaru ko. Dara dara ci àddina jaru ko.
Kon dañ ko war a bàyyi.
Bu ñu delloo si waatoon xaalis boobu cent et quelques milliards yi, danañ ko dépenser ci benn semaine wala ñaari semaine mu jeex. Kon nag jàmm réew mi moo ëpp doole lépp lu ñuy wax ci affaire alal. Kenn mënul tëb rek ne koo xam ne yoon moo la jàpp ñu ne nañ ko bàyyi te yoon waxu ko. Na yoon lijjanti, yoon yi am nay pexe yu ñuy war a def ba nga xam ne ñii ñu jàpp du kenn rek, parce que ñu bari lañu. Le cas de Aïda Ndiongue, c'est clair, mais ñoom gis nañu bunt, nee nañu danañ ko yóbbu mu dem correctionnel ñu àtte ko foofu, loolu leer na. Mais tant que CREI bi mu ngi fi nekk, CREI bi nga xam ni juridiction d'exception la, kooku la nit ñi mënul la nangu.
Mais ci wàllu woowu CREI boobu, dégg nga CREI yi maître Abdoulaye Wade lim ci wax, nee na nañ dem ci juridiction ordinaire yi, moom xëy na bañul loolu, wala ñu woo ñeneen ñu nekk bitim réew ñu ñëw arbitrer leen, parce que coow li mooy ki war a àtte bu ñu nanguwul ni moom moo war a àtte, mbir mi du sotti.
Mooy li ma la wax, parce que CREI moo bindoo noonu.
Yow d'accord ci CREI dañ ko war
CREI moom mësuñu cee d'accord, parce que fekke nañ fi démb bi ko président Abdou Diouf créé ak yi ci xewoon yépp, su fi la ñu fekk. Donc bu ñu ñëwaatee ña nekkoon ci Abdou Diouf dugal président Macky ci CREI yi encore ba mu dugg ba ci baatam fii léegi, te ñoom ils sont incapables génnee ko ci. C'est pourquoi ñu itam bi ñu gisee loolu la ñu créé woon suñu coalition pour l'émergence, ne président Macky daal lii ko fi gars yi dugal, ñun danañu fexe jéem ko cee génnee, parce que xam nañu volonté am, xam nañu nu mu bëgg a doxale réew mi.
rapidement yéen gaa ñoo ko ci dugal.
Gars yi ko ci dugal mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon bu njëkk ci parti socialiste, ba ci bokk ci yeneen pouvoir yi.
Pour règlement compte.
Déedéet, du problème mu règlement de compte, seen gis-gis la. Ñoom loolu la ñuy gisee, bokkul ak ki nga xam ni républicain la, réew mi moo ko soxal nu mu war a gisee.
Dinaa ñëwaat loolu ci kanam ak yow colonel républicain ni ngeen gisee, rawatina ak kuréel googu di CPE ngeen taxawaloon ak yeneen ponk yi. Ma duggaat tuuti rek ci actualité bi ak directeur transport aérien bi nga xamante ni moom indi na ay leeral ci kon yenn compagnie yi, cherté taxi ak impôt yi, xel ñaara yu ci am. Moom Mansour Sy moomee kon xëy kon wax ci, ñu teewlu ko ci micro kon Pape Ndari Fall. Mu mel ni kon xëy na élément bi yegg seegul, ñu ma am jafe-jafe kon jokkoo ko nag waa ber boobu. Pierre, buñ ko mënee lijjanti rek wax kon ci weneen wàll ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo dëkkee kon beneen ci wàllu woowu li ñu koy waxee autorité administrative ak élus locaux yi, ñoom it am nañu am ndaje tey ji ci suba. Anta Sarr nag moom moo fa nekkoon ci wàllu woowu it wax nañu daal ci njaboot yi nga xamante ni war nañu leen dimbali 50 000 jàpp 100 000 francs kon par ménage, noonee kon la ñu ko nattee. Mu mel ni kon ñu ngi toll ci troisième phase bi, moom it xëy na indi leeral ci loolu nga xamante ni nguur gi sumboon na ko ngir jàppale ñi mu jàpp ni xëy na seen doole taxu ko demee noonu. Anta Sarr kon ci micro Pape Ndari Fall.
50 000 ménages la woon ci at bu njëkk bi, ñu amaat 50 000. Mais ren nag président de la république ne li ñuy amoon ci ñaari at yi moom la ñuy defandoo am ko ci benn at bi muy 100 000 ménages. Xam nga dafa bëri. Léegi nag ci lañ ne il faut que, et puis saytu woon nañ gis ne collectivité locale yi nga xamante ne seen ay maire dañ ci dugaloon seen loxo bu baax, jàppale ñu bu baax, foofu benn jafe-jafe amuñu ko fa. Sous comité yi ñuy wax dañ koo teg pré-identification, maanaam cëral ko dëgg, puisque liñ ci bëgg surtout ak liñ ciy wutaat tey mooy ñi ko yellool nañ leen ko jox. Ñi ko yellool mooy lan? Ñi ñàkk ñi dëgg ci gox bi. Donc amul benn touche politique bu ñu wax ñu demandé ko ci. Moo tax ñu ne quartier bu ne da ngay teg. Donc sous comité yooyu xam nga ci quartier yi la, te quartier yi ci communes yi la ñu ne. Communes yi ñan ñoo leen ëmb? Maire ba. Ak acte trois décentralisation bii ñu am léegi, maire yooyu dañoo gën a am toogaay, gën a am ay possibilité ak ay njegewaay ak population bi, ndax ñoom nekk ak ñoom toujours, ñooy yeewoo ak ñoom bés bu ne. Kon ñooñu tey bu ñu lënkaloo ak ñoom ñu jàppale ñu, dañuy gën a demal liggéey bi, dootuñu ci am jafe-jafe. Ci quartier bu ne ñu teg fa regroupement femmes yi, imam bi wala curé bi, APDC yi, bàjjenu gox yi, ñooñu ñooy dajaloo, ñooñu ñooy ca gox ba ñu dëkk, xool ña fa ñàkk ñan lañ. Xam ngeen kon loolu buñ ko defee Ba dajale ko ñoom ñëpp, chef de quartier yi dañ koy indi ci maire bi. Loolu la ñuy wax nag comité communal. Foofoot day am beneen comité boo xamante ne ñoom chef de quartier yooyu yëpp, ku ne da ngay indi sa groupe liste. Léegi maire ba ak le sous-préfet, ñoom tamit ñu toog saytuwaat loolu, dajale yëpp nag jox ko préfet bi, mu jox ko gouverneur. Ci lañ ñu koy indil. Buñ ñu ko indilee nag, ci lañ koy doog a dugal ñun ci délégation, jox ko waa ANSD, ñooñu doog a wàcc ñëw def enquête yi. Ci enquête yooyu tamit dañuy leeralaat fii, ma bëgg tamit ngeen sànniwaatal ñu kàddu googu fépp, ndax képp ku ñu enquête rek da ngay foog ne bu ñu la enquêté rek.
Colonel, bu ñu dellusiwaatee ci mbir mi, ndax temps bi xëy na mi ngi avancé rapidement, dañu gis maître Abdoulaye Wade souvent ci propos bu waxee xëy na buñ ko tereeg yooyu mu ne armée bi bu boobaa dinaa sàkk mu génn arbitré ñu. Vous en tant que colonel, yow ban gis-gis nga ci am tey jii?
Waaw, réew bu nekk nag armée dafa am liggéeyam, am ay yoon, am fuñ ko lu mu war a def te mu wéer ko ci yoon. Kenn mënul woo armée ne ko kaay nga atte ñu, déedéet. Armée moom xam ne li mu war a def. Donc président Abdoulaye Wade bu junjee loolu, wax loolu, xëy na fi mu toll la xolam a jeex, te nit ki dana am foo xam ne bu fa tolloo dafay seet rek lu koy ci mën a génne. Ni ma ko gisee nii, du ma ne président maître Abdoulaye Wade li mu def ak li mu wax du noonu, mais dama ne ñi ko wër di ko xelal ak di ko jëfloo, ñooñu laa d'accordul. Ñooñu moom vraiment mënuma d'accord ci ñoom.
Keneen ku ñu wër président Macky Sall, ñenn ñi gis nañ ne xëy na tam dafa mel ni dafa wéet ci xeex bi, ndax gisul tam moom président Macky Sall gisul ku ko tontul xëy na wala jàppale ko ci wax ji ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Voilà. Benno Bokk Yaakaar mooy li ma la waxoon sànq rek. Loolu moom yàgg naa ko wax ne coalition supp kànja la, defarul wul. Kooku moom buñ ci dellu si waat sax di wax. Mais président Macky Sall xam na li mu xam na fi mu ne, yëg na ne moom il est seul. Coalition boobu kenn jàppalewu ko ci.
Mais yéen waa CPE xëy na ñu leen ci doon xaar, ndax tey jii lan moo ci seen position?
Oui.
Ñenn ñi gis nañ ni xëy na yéen da ngeen féeteeg président, lan mooy yéen a ngi ci wetu président Macky Sall wala da ngeen tëddee njaaxaanaay en tant que.
La coalition pour l'émergence coalition bu république la. Président bu fi ne yow dañuy jóg jàppale la, parce que loolu la ñu gëm ñun, république bi la ñu gëm. Kii fi yàlla teg mu di président Macky Sall, ñun devoir la ci ñun et devoir la ci sénégalais yépp ñu jàppale ko. Am na wax naa keroog ci.
Mais est-ce que tam colonel loolu du yomb askan wi bu ñu leen séenee woon ak Wade ñëw séenaat leen ak Macky, bu subaa keneen dem nga ñëw ngeen ni ku fi nekk?
Mooy li ma lay wax. Waaw, lu tax c'est ba ñu nekkee ak Senghor waxuñu ko, ba ñu nekkee ak Abdou Diouf waxuñu ko, ñu nekk ak Wade ñuy wax.
Ah, dañuy gis ni rek xëy na fu tooy ngeen dal wala.
Dañoo xamul histoire politique, dañoo xamul histoire politique nu muy demee. Dégguloo ma ne man suma parti ak suma gëm-gëm mooy Sénégal république. Ñun dañ daan jël suñu deret di ko tuur pour république bi taxaw. Président bu fi nekk yow moom la ñuy jàppale pour réew mi dox. Suñu gisee ñu lay pakk di la indil ay jafe-jafe, ñu ñëw dindil la ko ne la yoon wi pour réew mi dox nii la. Moo tax man.
Kon yéen moom soxlawu leen fauteuil bi, yéen daal toog leen ku ñëw ngeen gunge ko rek.
Non, loin de là, c'est-à-dire dafa am nit ñoo xam ni dañ fi nekk pour di lu ñuy wax ne armature lañu, di protéger ki nga xam ni moom la Sénégalais yëpp dajaloo jox baat ne ko yow la. Ki Sénégalais ne yow la nag, ñun suñu devoir mooy ñu ne ko yow la, yow kat lañ jox responsabilité bi. Kon nag ñun ñi ngi fi.
Mais bu jalgatee di ngeen ko parce que position boobu yomb na de, colonel.
Waaw, kooku moom boo ñëwoon keroog ci salle des banquiers dégg li ma ko wax. Bi ñuy waxee affaire wàññi mandat bi yooyu la ma ko wax, man loolu la ñu gëm.
Colonel, ñu lay gërëm di la sant. Colonel Malick Cissé kon la ñu àndaloon, rafetlu sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg gi.
Voilà.
Rédaction TFM di la jaajëfal ci leeral yooyu nga doon indi kon tolluwaayu réew mi ci wàllu ko politique. Kon président Macky Sall sortie mi mujj yi, waaye it CPE ñu lay gërëm bu baax. Suux rek kon ci xibaar yi ba tey yi ak collectif riverain yi nga xamante ne ñoo nekkee fële ca Thiès, péage ba fa war a jaar jëm Touba. Ñoom nag jàpp nañu ni daal mbir mi dañ leen cee nar a yàqal, ba tax na taxaw nañu nag ngir laaj indemnisation, amal assemblée générale ca Kër Massamba Gueye fële ca Fandène. Cheikh Anta Diop.
Askan wi ñoom it génnoon doon amal assemblée générale, ñoom day di naqarlu nag seen kër yi nga xam ne dañ leen nar a yëkkati lu jëm nag ci wàllu liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko muy autoroute Thiès Touba. Di ab collectif boo xamante ne ñi ngi woon fii ci kër Massamba Gueye nekk ci commune bu Fandène. Ñoom de seen ñëmi bopp nee nañ de yëkkati leen lu war la, waaye nag balañ koo def de war nañ leen jox ay ndàmpaay, te it lu jëm nag ci wàllu ni ñu koy calculer de loole waruñu ci amam ngaañ.
Nit ki buñ ko jëlee foofu, normalement war nañ teg ci loxoom loo xam ne bu bëggaatee dëkk foofu dina fa mën a dëkk sans problème. Te ñun ñëpp xam nañ ni autoroute bi bis buy ñëw nekk fii, terrain yi 10 millions lañ jëm wala lu ko ëpp. Donc war nañ au moins ñu may ñu possibilité am indemnisation boo xam ne bu ñu fa bëggaatee dëkk du nekk problème.
Loolu déjà c'est un grand problème. Dans le tracé département de Thiès bi concerne 70 villages. Villages yooyu yëpp ñi fa am seeni suuf ñu ne leen duñ leen jox dara ci wàllu suuf si. Bu ngeen fa deful benn peine, loolu mooy signifier ni perte ngeen.
Li ñu souhaité mooy dédommagement Banque mondiale, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Xam nañ autoroute bi jógee Dakar jëm si ba Diamniadio, xam nañ kenn ku nekk lan lañ jox nit ñi. Kon je pense que loolu ñu fay nit ñi te ñun ñëpp ñu doon ay sénégalais, loolu la ñu war a ñëw. Autoroute rek la, surtout autoroute à péage. D'accord, utilité publique la, mais c'est à but lucratif. Kon dañoo war a taxaw fay ñu comme ni ñu dédommagé waa Dakar yi.
Collectif bi ëmb ñi ñu war a yëkkati nekk fii ci Kër Massamba Gueye, ñoom de nee nañ seen xeex bi de sumb nañ ko te duñ ci dell ginnaaw. Te terrain yi ak kër yi daanaka ñoom ñëpp am ay kayit yu leer, te ki nekkoon président communauté rurale bu Fandène moom moo leen ko joxoon ci ay kayit yu leer.
Ñu dem yëri sedd bi, njaayum kon àndu cuuraay yi njëg laa ngi toll ci diggante 400 jàpp 1400. La ci ëpp nag ña ngay jóge Burkina, Mali wala kon fii ci Ngaay la ñu koy defaree. Wàllu décoration xëy na bu ñu ko xoolee yi génnoon at yi amul kon lu yees torop, waaye daal mbir mi ba tey ji neex naa jang-jangee yóbbu sa kër. Maymuna Njaay.
Ay ànd yu wuute boo demee fekk ko ci gaar bu Ndakaaru, ni ñu wutee noonu noonu la seen njëkk wutewee tamit.
Andi am na yu jóge Bamako, am na yu jóge Ngaay, am na yu jóge Burkina, am na yu jar 2000, am na yu jar 5000, am na yu jar 4000, am na yu jar 3500, am na yu jar 7000. Dimension la. Am na yoo xam ne da nga ci boyal 24 heures sur 24 heures du fay. Am na yoo xam ne dafa ndaw, am na yoo xam ne dafa mag. Ci différents prix mooy ci différents tailles yi.
Dimension yi tamit benn bokk ci ak sa moroom, qualité yi tamit mi ngi dépendre ca fa muy jóge.
And yëpp argile lañ ko defaree, mais lakk yi ñooy gën a ñorante. And boo ko jëlee maintenir ko, nga def sa doom lay ko boyal sa xal, bàyyi ba mu tàng nga door ko suul, mën na dem ba le lendemain nga génne waat ci xal boyalaat ci. And yi mën a maintenir xal moom la ñuy gën a jënd fi mu ne nii. Même bu nekkul temps seddaay sax dafay jar, ndax jigéen moom dëgëraayal mooy jël àndam di ko def ci biir néegam di suul néegam.
Tey jii ngir ànd ak jamono, ànd yi liggéey nañ ci yu bees, ñu ne sax moo gën a neex a jëfandikoo.
Popari yii waaw, moom lañ ko décorer nii ak maaña kase sutura goowe digije yooyu lañ ciy def. Bi du am xal, parfum rek nga ciy def, nga daal di koy teg ci sa digg néeg rek, ci sa weti rido, muy xeeñ rek.
Jëndkat yi di ko dëggal.
Baax na ci boo amee asthme wala nga yor xale bu ndaw, saxaar bi quoi, ànd bi ngay def saxaar bii moo gën a efficace, parce que bii da ngay def sa parfum rek tëj sa néeg, heure boo ko ubbee néeg bi day xeeñ, moo gën a noppale quoi.
Bu njëkkoon dañ doon wax ànd day dàq xet gu bon, aar nit ñi ci seddaay bi, wante léegi soxna yi dem nañu ba ànd mënul ñàkk ci seen biir kër.
Diggante Guinée équatoriale Ghana kon beneen demi-finale bi, sélectionneur bu Guinée wax na ci moom Esteban Becker na xam na ni équipe am war naa mën a àgg kon ci final, waaye ndem sax jàpp na ni diggam ak kon ñii di waa Ghana du yomb benn yoon. Wax na ci ak Boubacar Kambel Dia.
Hay dos cuestiones. Cuando empezó la CAN, nosotros no estábamos.
Fi ñu ñëw nag, yàlla moom moo ñu fi indi, kenn xaaruñu fi woon, qualifié wuñu woon pour CAN bi. Waaw, dañu mujj invité gannaaw bi Maroc raxasee loxoom ci yëf yi. Loolu moom moo tax man équipe bi li ma ko préparé 2 ay bés jàpp 3 ay bés la. Waaw, waaye ay xale yu bëgg li ñu def ñoo ci nekk, ay xale yu am talent, xam tamit fa ñu jëm, xale yi nga xam ne dañuy jàkkaarloog ay équipe yu mag a mag, diir mbagg ay équipe bu football nekk kàngam lool ci Afrique.
Los humildes, una gran satisfacción que David tumbe a Goliat.
Keneen ku wax kon moom it entraîneur adjoint bu Ghana, moom ci mbiru arbitrage bi kon lay wax, nee na amul problème kon ci wàllu woowu, ndax daal yëf yi ci terrain bi la, te njort na ni arbitrage bi yoon dana jaar yoon, gisul daal ni war naa caa mën a am xelum xel mu tey. Kon dénk na ci ay kaddu suñu ndaw Boubacar Kambel Dia.
He is the captain of the team. He is one of the most important players we have. And
Gyan mooy capitaine équipe bi, nekk na football kat bu xarañ lool, bokk na ci ñu gën a xarañ ci ñun.
his exclusion, yes, will be a blow to our fans, the team, and everybody, even his colleagues wish he was around to take part But if just in case he cannot make it, we still have to move on.
Bu nekkul ak ñun mën nañu indil ay gàllankoor. Ñun ñëpp bëgg nañu mu jouer match bi. Bon, def na scanner ca Mongomo, ñi ngi xaar fu Footballkat bu xarañ la, ma dàbbale ko. Ah, waaye nag bu ñu demee ba nga xam ni mënul jouer, mënuñu ci dara, dañuy jouer rek sans moom.
But he's such an important player. He's good, he's important to Ghana, but without him, at least Ghana has to learn to move on without Gyan.
Ñu yegg si kon ci dossier santé bi, tam daal di ci wax rek lu jëm ci accident yi am ci kër yi, rawatina ci tout tànk yi. Lii di lakk nag, gis nañ ne la ca ëpp la téeméer boo jël 68 fekk nañu leen fële gone yooyee ci chirurgie pédiatrique, diggante weer jàpp kon 3 at ñuy dund métit yu miti ndax lakk googu. Yenn image yi mën a choqué Modou Gaye.
Muy jooy jooy ba mujj sonn ndax metit. Ay weer rekk la am, guddeeg bëccëg mu nekk metit goo xam ni moom la dëkkee. Ay yuuxu moom fi mu nekk gémmiñam mënatu cee génn. Accident de domicile la daal di am.
Sama doom moom day raam, léegi mu dem si fourneau bi, fekk ñu teg fa cin pour ñànk tàng ba ndox mi bax, léegi mu ñëw xëcc ko tuuru si kawam, biir bi ak loxo yi ñoo lakk.
Salle bi nga xam ne la ñuy fajee xale yi nga xam ne seen yaram dafa am lakk-lakk, beneen ndaw bu jigéen daal di tëdd ci beneen lal. Ñi nga xam ne ñoo di way fajkat yi, guddeeg bëccëg ci moom la ñu nekk. Ay lakk-lakk yu bees yoo xam ne ni mettit gi jéggi na dayoo. Professeur Ibrahima Fall di chef service bi ne lu nu mel luñ fi faral di gis la.
Xale yi ñëw fii di lakkaal bon bari nañu, mën nañ jàpp ne au moins 200 xale yu lakk daal ñoo ne entré nañ leen fi. Xale yoo xam ne nag seen ñi ngi toll ci diggante 2 weer ba 3 at. Li leen di lakk mooy ndox yu tàng yi wala ataay, wala dangay gis koo xam ne même gis nañu sax xale yoo xam ne dafa daanu ci marmite. Xeme nag kooku moom beneen mbir la, parce que li ñuy wax naan di nga ba léegi fi nga xam ne foofu la lekk gi di jaar, xale yi di nga suñ ko naanee moom day lakk seen bëli. Su ko lakkee nag ci saa yu jëkk yi xale bi dinay lekk, mais lu muy gën di wér ñu gis ne xale bi ñam yu dëgër yi mu daan lekk dootu ko mën a lekkati.
Matuwaay yi ñu war a njëkk a jël bu lakk-lakk amee bari na ci askan wi ñoo xam ni dañu ko umpale ba tax muy faral di jur ak jéeya.
D'abord li ko lakk nga génne teg fële, génne xale bi ci lakk-lakk bi. Boo lu mel noonu amee daal, bu ñu ko mënee di nga sotti ndox mu sedd, raxas ko ba pare. Su ñu amee tissu boo xam ne dégg nga dafa set, ñu dugal ñu lëmës ko ci, indi ko hôpital, mais soxlawul ñu ci diw dentifrice ak yeneen ak yeneen.
Leneen liy jafeel mbir yi moo di matuwaay yi nga xam ne la ñu war a am ngir faj xale yi ci anam gu mu gën a yembee. Sunu lopitaal yu bari amuñu ko fi.
Am nañ problème tuuti sax pour ndax mi ngi semaine bi lay waroon greffé, mais amatuñu moyen boobu sax. Lal bi seer na parce que boo defee weer ak nangam xam nga ne romb na 150 000.
Càggante wala ñàkk sàmmanteeg li nga xam ne moo di àq ak yelleefu ñi nga xam ne ñoo di tuut tànk yi, jigéen ñi lañu daal di joxoñ baaraamu tuuma, comme soxna si nga xam ne fi mu nekk am nay jafe-jafe ngir faj doom ji, doom joo xam ne fi mu nekk ndimbal rekk lay laajte ngir mën a dundaat dund bu normal.
Fi mu ne nii fii wér na, mais biir bi dafa am problème. Ba tey ñu ngi si ñaan dimbal, ma xamaguñu kañ la ñuy génn.
Mody Gueye ñu koy gërëm bu baax a baax ci dossier boobu. Ak si kon ci pàcc bu mujj bi ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku jaay juróom-ñeenti màggat war a xam lu sa maam di jar. Maam Abdoulaye Wade lu ne ko tëj ci réew mi ba mu des lu yëngal am réew. Bi l'Observateur, Wade ak la mu bëggoon démb ca place Obélisque am na ko, mu di manifester di meeting. Yéene kaay bi dañu place Obélisque dafa feesoon del la démb ak mbooloo, donte sax autorisation bi ñu doon laaj yeex nañu ko jot, terewul askan wi wuy si nañ leen. Kii di Abdoulaye Wade ba 5h30 jotee ca lay soog a yegg si moo ko convoi am. Journal bi dañu ñu jekk-jekkal yëf ya toog, ku ca nekk war a jël kàddu. Pape Samba Mboup bu Parti démocratique Sénégal ak Ablaye Mbaye Peex L'Observateur nañu ñoo amee woon microcentral ba ca la ñu toog nag di séddale kàddu gi, ku wax jox sa morom. Marie Sow Ndiaye wax ci kàddu gi ICTL, la mu wax moo di àjjuma ji di ñëw ñun ñëpp danañ dem ca tribunal ba jàppale Karim Wade, ndax muy Karim Wade di Aïda Ndiongue ay prisonniers politique la, nañu leen bàyyi seen liberté gi ñu leen xañ teguñu ko fenn. Yéen a kaay bi nañu ba mu noppee moom Marie Sow Ndiaye, Modou Diagne Fada moo jël kàddu gi. Li mu wax moom sa Daaru Muxti moo di kii di Macky Sall lu aju ci wàllu liberté démocratie gi nga xam ne Abdoulaye Wade da koo xeex ba saxal ko fi, Macky Sall da ko fee jëlee. Loolee nag duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Observateur nañu noonee la ñu doon passante kàddu gi ñoom kilifay parti bi, ku wax ba sottal rek jox sa morom. Ba ñuy wax nag ba wax ja yegg ci Abdoulaye Wade, ci la jógee taxaw jël micro bi wax la muy wax. Yéen a kaay bi nañu lu mu waxul Macky Sall nag xelama ca yeggul. La mu njëkkee di dialogue di waxtaan wi mu doon sàkku diggam ak Macky Sall, Abdoulaye Wade na dégg na la ca Macky Sall wax, waaye la ma ko cay tontu du sori. Wade nekk ca dialogue ba di ca wax toj fa justice biir ak biti, yemu ca ndax nee na kii di Macky Sall muusul, ne bu muusoon day xëy xëy rek ne génn naa Karim Wade ci kaso bi, ne ku ne xam na ne Karim Wade ab banquier la, boo ko tëjee ci kaso bi bu nuppi daal di koy baal gracier ko, loolee mooy yàq nga àddunaam, ne fu mu mën a demati ci àdduna bëgg a liggéey duñ ko ko nangu. Abdoulaye Wade na libération Karim Wade du doon lu may négocier. Li ma xam ba xam ko daal moo di du ma seetaan waa cour répression enrichissement illicite di ko àtte ba di ko tëj, ndax tribunal la boo xam ne tribunalu politique la. Henri Grégoire Diop mu ñu ko jox mu jiite, daan ya mu war a teg ci ndoddal Karim Wade fooy baa nga mu dugal ci poosam. Li ñuy def yëpp bëgg a tuur nit ñi lëndëm la, waaye du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Macky Sall bu bëggee àtte bu jaar yoon, bu bëggee lu mu dogal ma ànd ci, na jël dossier Karim Wade yóbbul ko haute cour de justice. Abdoulaye Wade nañu Karim Wade kenn du ko fi tëjee, lu mu laaj danaa ko ca def, du ma seetaan cour répression enrichissement illicite di ko àtte, loolee bu naree am sama bakkan ca lay des. Journal bi nañu Abdoulaye Wade la mu bëggoon am na ko, góor gi réussi son coup. Grand place ne ko coup d'état d'âme. Abdoulaye Wade mi dajale woon démb askan wi ca place Obélisque, dara taxuloon mu dajale leen fa lu dul di leen wax waxi doomam ak cofeel gu mu ci am ak xeex bu muy xeex ngir ñu génnee ko ci kaso bi. Enquête di nekk nañu Abdoulaye Wade dee na ndax doom ja Karim Wade bu ñu ko déggee bu mu doon betteel, ndax moom nday mbili ji ci boppam di Abdoulaye Wade nee na nuppi na bu ko jaree ba kanam des ci, waaye du seetaan ñuy tëj Karim Wade. Wade ne bépp baay boo xam ne jàpp nañu sa doom te jógoo xeex ko wax ci dox ci baay boobee baaxul, du ma seetaan ñuy tëj Karim Wade di ko yàqal àddunam. La Sénégal nañu Wade noppi na ngir joxe bakkanam ngir Karim Wade. Karim Wade moom mi Abdoulaye Wade ne du ma seetaan mukk ku répression enrichissement illicite di ko àtte, ndax man sama jëmi bopp gëwma ku répression enrichissement illicite. Témoigné nañu touche pas à mon fils, bu kenn laal sama doom. Abdoulaye Wade noonee lay doxee jamono ji. Populaire nañu dooma neex ne Karim Wade mi am lanteek yoon, bàyyi ba di Abdoulaye Wade nee na noppi na ngir dee wuute ko ngir ñu bàyyi Karim Wade. Ci xët mu njëkk Direct Info, Abdoulaye Wade nañu fa amul benn bàyyi bu jàmbaare boo xam ne da nga seetaan ñuy tëj sa doom te doo xeex. Le Quotidien nañu manifeste gi woon démb ca place Obélisque ak Abdoulaye Wade ma ko jiite woon ak lam fa yëkkati ci kàddu xàmmewuñu kook màggat mu naax di wax toog doole. Abdoulaye Wade ak i kàddoom ba tey ci xët mu njëkk Le Quotidien mu nañu fa duma seetaan mukk ku répression enrichissement illicite di tëj Karim Wade. Waxtaan yu Macky Sall nangoo waxtaan ak man nangu naa ko, waaye libération Karim Wade na leer ñëpp ne du doon lu may négocier. Le Soleil nañu Abdoulaye Wade noppi na ngir waxtaan ak Macky Sall, waaye da caa teg ay conditions. Walfadjri nañu Abdoulaye Wade li mu tekk romb na ay conditions. Démb ca place Obélisque ay bombam la doon joor, ki mu ko doon joor di président Macky Sall. Observateur nañu li mu wax ay jegeñaale moo di Abdoulaye Wade xam naa li mu bëgg, waaye na ko leer na du ma ko ci topp. Teg nay plan bëgg ko ko ci jàppale, waaye du doon man mi Sall. Moom Sall di Macky Sall, journal bi nañu am nay nit yu mu yónni ci kilifa diine yi ngir ñu dem waxtaan ak ñoom ba ñu woo Abdoulaye Wade waxtaan ak moom. Waxtaan woowee Abdoulaye Wade doon sàkk diggam ak Macky Sall, layob Karim Wade ak ñi ñu jàpp loolee lépp Sud Quotidien nañu waa M23 li ñuy bañ moo di ab deal am ci. Direct Info nañu bu dee deal rek ñi ko gën a ragal jamono ji moo di waa Parti démocratique Sénégal, ndax nee nañu muy Souleymane Ndéné Ndiaye di Awa Diop di Ousmane Ngom ak Khafour Touré, gars yi nee nañu seenum xel dal ci ñoom ndax dañuy lëkkaloo ak seeni noon, te noon du tekki ngembam, ku ne ngemb xel dem ci làmb. Maa ngi ci làmb ji ak sunu làmb mi dikk ak ñun ci ñeenti mbër yoo xam ne yéenekaay bi nañu seenug dellu si du yombaat, ndax ku ci nekk ci ñoom ci défaite ak année blanche nga jógee, mu di Gris Bordeaux, Tigre de Fass, Modou Ndaw Tyson, Lac de Guiers 2 borom Technopole ak Tapha Tine borom takk ci rip. Général Feu Rouge combat ba taxaw na bil sunu lamb, promoteur bi di Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo fa jaar. Yéenekaay bi nañu boobile combat amateur yi doon ko sàkk mu di général ak Feu Rouge 15 ci weeru février ca la ñu koy bëree. Signature contrat bi yéenekaay bi nañu tey ji la. Démb la tribunal Ziguinchor xëye woon mbiri Moutarou Baldé. Observateur nañu waajooje tëj nañu ko 10 ati kaso, ndax la ko yoon di toppe moo di dafa am jabar génn benn bés bàyyi jabar ji ci kër ga, bi mu dellusee li mu gis moo di jabaram ak benn waay ci benn néeg ñu nekk fay siim seen mari ngaañ, xolam attanu ko tax mu rey waaj.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu gërëm la, sant la, jaajëfal mboolem téléspectateurs yi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Xibaar yi digg bëccëg gi fii ci TFM kon yamale nañu ko fii. Rédaction bi incha Allah dig leen daje 19h30 ak 20h ci yeneen xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm.